Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci sunu histoire yi di Fall Histoire TV Wolof. Bu ko defee rek, saa su nekk rek ñuy ànd ak yéen ci seen histoire bi nga xam ne histoire bu am solo la. Voilà, mu dox ci diggante yaay Penda ak doomi jiitleem ji, mooy doomi aawam bi ak doomam ji, macha Allah, nga xam ne ak buur bi, nekk histoire bu am solo. Léegi nag gis nga ko, yaay Penda ngi noonu ak doomi jiitleem bi rek, mooy ki nga xam ne moo di Kumba. Ba tey chaque jour, saa su nekk coow laa ngi ni coobay rek ci biir kër gi, ndax yaay Penda moom depuis bi mu déggee ne buur bi moom dafa war a ñëw ci dëkk bi, voilà, booba léegi amatul jàmm, amatul salaam. Mi ngi def ay pexe pour buur bi bañ a gis kii nga xam ne nii moo di wala Kumba. Léegi nag mu ngi noonu di ko xoqatal, di ko joxoñ, di ko saaga, di ko wala dóor, di ko mettital, lu nekk daal. Voilà, ak tamit xam nga, waaye gis nga ko tey ba tey Kumba, voilà, ak ay jañam yu rafet, maanaam ay léttam yu rafet, ki ne ca maquillage ba, ki ne ca defaru ba, ki ne taar bi, macha Allah, naturel, Yàlla moo ko may. Voilà, ki ne nekk koo xam ne nii, wala Kumba nekk koo xam ne nii taar bi rafet na, jégg na dayo. Voilà, tantam bi jàpp na ne nag moom bu ñëwee, voilà, mën naa gis Kumba, takk Kumba, te Kumba du doo, Kumba warul nekk jabaru buur. Eh way samba, mel ni moom wax dëgg Yàlla moom mooy maye. Voilà, nga gis ko ki ne ngi noonu, moom ma ngay lekk ay fruits, voilà, ma ngay lekk ay ginaaram, ma ngi koy joñal, ma ngi koy tegal taabalam yépp. Ki mooy doomam ji nga xam ne nii moom la jur. Ah vraiment, jël doomi jàmbur ji nga xam ne nii, voilà, juru ko, voilà, naan ko da ngaa bon ak da ngaa soxor ak lu nekk. Ngir lan? Ngir buur bi war a ñëw ci dëkk bi pour xool ku mu war a takk soxna. Loolu nekk na loo xam ne lu metti la de. Moo tax soxna si di Penda sonal na ki nga xam ne moo di Kumba. Kumba nag di jooy guddi, jooy bëccëg. Kumba du lekk-lekk bu baax. Voilà, doom ji lay jox lekk bu baax ki, voilà, moom lay jox ginaar ya, moom lay jox fruits yi, moom lay toppatoo daal. Voilà, di yokk taaram, di ko jëndal ay kii, waaye gis nga ko, voilà, kii defalatu ko dara. Ba pare nag boole ko coow lu baree baree bare, di ko xoqatal ci kër gi, di ko mettital. Day am Kumba sonn lool, ndax Kumba yaayam moom, voilà, dafa nelaw. Comme yaayam dafa faatu nag, voilà, moom la nekk ci kër gi te moom la xam, mu jàpp ne mooy yaay ji. Gis nga ko, waaye fii la xamee ne kon moom ndekatu yaayam. Waaye ndax yenn mettital yeeg yenn sonn, yenn sonal yi ñu lay sonal, sa yaay mënula koo def. Voilà, mu jaaxle nag, ndax chaque jour, saa su nekk mi ngi xalaat noonu la war a def, amul pexe, ndax xamoo lu dul sa kër papa gii, voilà, sa kër yaay gii bi nga juddoo, bi nga xàmmee ba ni nga ràññee yow ci kër gi nga xam amul nu mën a def. Voilà, ma ngay xalaat li ko yaay ji daan wax avant muy faatu, ndeysaan. Voilà, lépp loo mën a gis ci àdduna rek, muñal. Àdduna nag lu metti la, lu tarda, waaye boo muñee rek lépp dina jeex. Loolu yëpp yaa ngi gis, ndeysaan, xel mi dellu siwaat ci li nga xam ne nii moom la ka yaayam daan wax. Mu nekk loo xam ne nii lu am solo la, message la lu am solo. Lii yëpp rek àdduna la, chaque jour ci àdduna rek lay yem, ndax méttitu àdduna, coowlu àdduna ak bànneexu àdduna dafa nuru te wuute, dafa nuroo te wuute. Voilà, waaye boo ci nekk rek, boo muñee, voilà, day daati jeex. Voilà, boo muñee rek day daati jeex. Dëkk baa ngi noonu. Nga gis ni kon yaay Penda moom sonal na Kumba ba nga xam ne nii, wax dëgg Yàlla, Kumba amul dara lu ko neex ci kër gi fi mu toll nii, ndax fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, da koo jëratul. Voilà, moom nag gis nga Penda amatul lu ko doy, mooy dem na ca marché ba jënd ji na raasuwaal li nga xam ne mooy tëndës, fas yéenee wat kan kii nga xam ne moo di Kumba, ndax jàpp ne Kumba tànk mi ngi lettu, voilà, mi ngi maquillage, lett yi day gën a rafetal, da koy gën a taaral ak ya ci aju. Voilà, xëy na bu ma ko watee taar bi dina dem, léeg dina dem ak ya ci aju, ba nga xam ni maanaam bu ko buur bi gisee du ko soxla, ndax nel bi ma koy war a wat. Mais xanaa xamoo taaru bi Yàlla bu nekkee ci yow, maanaam nga lettu ak nga bañ a lettu lay yemale. Moo tax mu ñëw ne ko da ngay lettu, dégg nga ma, fii laa wax. Voilà, ñëw naa, sa lett yi dama koy dindi, dama lay wat nel, nel laa lay. Voilà, su ma la watee nel nag, tëj la ci néeg bii, dootoo génn. Voilà, xam nga de, gis nga de. Waaye façon maire yi nag dañoo nekk maire yoo xam ne nii dañoo bari coow, waaye am nañ ñu ñu ragal. Voilà, maire yi nekk ci kër gi nii, sa waay mel ni gaynde, bu ñu génnee rek gis ku ñu ragal, parce que seen moroom yi maire yoo xam ñoo leen gën a jobbal, voilà, gën leen a jaay lu tar, ñu ngi ci mbedd mi. Waaye nga gis mi ngi ndeysaan, mi ngi jooy, ay waay bu ma wat, man xam ma watu, bàyyi ma nii. Voilà, mais jërul ngay jooy, ndax rafetaay bi moom Yàlla def na ko ci yow ba pare. Da ngay gis ay xale yu jigéen yoo xam lu ne la ñuy def pour rafet, waaye mun ñoo fexe fexe ba rafet. Waaye rafet nag Yàlla la, ñaaw tamit Yàlla la. Voilà, nga gis ni maanaam am na ñoo xam dañuy yokkee seen taar ci ay létt, ay yére yu rafet, ay maquillage ya ci aju.
Waaye loolu du dara, voilà. Ah voilà, boo rafetee Yàlla jox la taar, voilà, boo lettoo rafet, voilà, boo solee rafet, boo solowul rafet, boo lettuwul tamit rafet. Kon yaakaar naa ni taar moom Yàlla moo koy bindee nit ki nga xam ne nii moo xam góor la, moo xam jigéen la. Voilà, yaay Penda nag jàpp na ni maanaam léttam yi muy lettu moo tax mu rafet. Voilà, moo yokk taar bi. Mu ne ko nag dama lay wat. Bi mu ko watee nag mu gën a rafet. Yaay Penda coono bi mu nekkee fi mu toll nii, parce que bañ li Yàlla dogal, voilà, wala nu mu woo li Yàlla dogal dafa metti. Voilà, léegi nag gis ngeen ko, dëkk bi moom mi ngi noonu. Depuis bi ñu déggee ne maanaam buur bi dafa war a ñëw ci lii nga xam ne ni moo di dëkk bi, voilà, te dafa war a takk soxna, kenn ku nekk amatoo jàmm, kenn ku nekk yaa ngi wuti ci barab, kenn ku nekk yaa ngi xool ay yére looy jëndal sa doom, kenn ku nekk yaa ngi wëri jàng boo xam ne da nga ko mën a fexe ba wala wan ko buur bi, bu buur bi jël ko, ndax heure bu buur bi takkee sa doom nga nekk koo xam da ngay tekki. Voilà, nga gis ni kon Penda ngi noonu. Penda amuk jaaxle moom it fi mu toll nii, ndax wat na xale bi. Voilà, fi mu toll nii, voilà, buur bi bu ñëwee aywo, léegi mi ngi xalaat pour teg doomam, pour ñu jël doomam. Moom nag fa ne ci ay pexe la nekk. Pexe yooyu mu nekk nag, waaw, dafa nekk loo xam ne nii du pexe yu kenn xam, maanaam li Yàllay dogal kenn mënu ci dara. Waaye moom gis nga ko, moom Penda daal la sonal, ndax xam na ni Penda ku rafet la, xam na ni Penda ak léttam yi rafet yi. Voilà, gis ngeen ko noonu, mi ngi noonu, mu wat ko nel bu set wicc. Waaw, Penda nag ñuy jooy, waaye gis ngeen Penda ni mu gën a rafetee. Kan nga xam ne létt yi moom day yokk taar rek, waaye taar bi nga xam ne Yàlla da koo def ci yow, buñ la watee loo mën a defit, voilà, taar boobu du deñ. Gis ngeen ko noonu, taar baa ngi noonu, dafa gën a rafet moom kii nga xam ne ni moo di Kumba. Waaw, nga gis ni kon voilà, Penda chaque jour saa su nekk rek mi ngi def ay pexeem pour rek, voilà, buur bi gis doomam. Waaye gis nga Penda moom heure bi nga xamee ne wat nañ ko, ah fii na moom ñaaw na lool wala ñaawul. Yéen commentaire yi dee leen partagé nag, di sem di commentaire. Yéen ñi nga xam yéen ñuy topp suñu vidéo yi, waaw, dee leen commentaire, voilà, di sem en plus tamit di partager vidéo bi. Bu ko defee dana gën a viral, dana nekk loo xam ne lu am solo la. Waaw, gis ngeen ko noonu, yéen ñi nga xam yéen a nekk ci vidéo yi di seetaan vidéo yi, voilà, nu ngeen gis a Penda gën naa rafet wala gën naa ñaaw? Waaw, gis ngeen Penda ngi noonu, Kumba boog gën naa rafet wala gën naa ñaaw? Voilà, Penda ngi noonu. Ngeen gis ni moom Penda chaque jour mi ngi mer. Moo tax boo lunguwul li Yàlla dogal, chaque jour saa su nekk rek ci coono ngay dëkk. Chaque jour saa su nekk ci coono ngay dëkk boo nanguwul li nga xam ne nii moom la Yàlla dogal. Te Penda mii, soxna Penda mii daa nanguwul li Yàlla dogal. Doom ji daal la bëgg a forcer buur bi, doom ji la bëgg a forcer mu rafet. Penda ñëw ci marché bi, ma ngay ndugal doom ja, ma ngay ndugg ay sarbet, di ndugg lu nekk daal pour jox ko doom ji. Ma nga jël nag doomi jàmbur ji tëj ko ca néeg ba. Voilà, dootu ko jox mu lekk ba suur, dootu ko jox mu lekk ba naan, mu naan ba màndi. Ba pare tamit moom ma nga jël doomam, voilà, aywa, du ko sañseel, du ko solul, mais di façon mbon. Wax dëgg Yàlla, est-ce que amati na? Non, mënuma ko, mais ba tey xam nga gars yi parfois boo defee vidéo danaan la non, lii nga wax ni moom lu am la sax fi mu toll nii, dañ koo gis, ay réalité la. Te loolu rek lañ bëgg ci vidéo yi. Voilà, ndax bu ñu indee histoire yoo xam ne das koy nettali, voilà, day nekk loo xam ne nii kenn ku ci nekk dafay mën a tirer leçon wala muy nekk loo xam ne. Waaye gis nga ko, mi ngi noonu ci marché bi di ndugg nduggam, voilà, di nduggal doomam. Léegi nag mu jàdd fi nga xam ne ni foofu la ñu war a, voilà, indi xale yi jigéen ñi pour buur bi bu ñëwee, parce que faw mu tànn ko jàng, ko am ay qualité, koo xam tamit day rafet. Waaw, mu ñëw ci ñi nga xam ne jàpp nañ bu ñëwee ñii ñoo war a dalal xale yu jigéen ñi. Mu ñëw ci ñoom di profité naan leen man de sama doom rafet na lool te jàng na. Waaw, te xam naa ni yéen xam ngeen ne jàng na, damaa bëgg nag bu ñëwee ngeen jéem a xool nu ngeen ko jëlee. Voilà, di commencé wax te buur bi ñëwagul, waaw, tegagul ay programme, moom mu ñëw di profité ci loolu noonu. Waaw, gis nga ko, ku mu dajal nag ci marché bi rek, voilà, mu laaj ko Kumba. Ay waay, ana Kumba ak yaayam ju baax ja? Mu ne ko ah, Kumba dee nga fa ba du sonnul, ma sonnul. Wax ay waxam, lay ay layam, voilà. Waaye gis nga ko ba tey marché beeg yëpp rek commencé noo xam ne nag yaay Penda mii mi ngi def loo xam ne ni kenn yëgu ko. Voilà, mi ngi jàpp doomu jàmbur ji, voilà, di ko maltraité, di ko def lépp. Ba gis ngeen ko, ñi ñëpp xam nañ ko. Moom nag gis nga ko, mu ne ko yow xanaa yow bala ngay wax waxi ay jëlal sama doom a ci aju, ñu gis buur bu ñëw fii, gisagoo benn buur, yéen dañoo def déclaration ni buur bi dina ñëw. Ayo, ñun loolu ngay doxe, ñun doxewul noonu. Xam nga lii day am, am na day am ñoo xam dañuy profité jël seeni doom, voilà, sama doom da jàng na lii, jàng na lee, def na lii, Te fekk xam nga dañuy profité pour ñu jël seen doom. Da ngay tey rek. Voilà, mbir mi moom kenn ku nekk rek da ngay teg say dossier rek. Bu ñu xoolee ni voilà kii li mu mérito, après ñu jël ko rek. Mu ngi nii, gis ngeen ko ci terrain bi saa su ne. Gis ngeen nag ki nga xam ne ni moo di Lalla, moom ab commerçant la, moo yor natt yi. Voilà, Lalla moom commerçant la te moo yor natt yi, te dëkk bi yëpp dañ ko respecté. Waaw, nit ñi dañuy diisoo ak moom. Waaye gis nga ko ba tey moom Penda. Penda nag nekk koo xam ne ba tey mi ngi continuer di insister di wax ne maanaam doomam dafa jàng. Léegi nag femme bi ne ko sa doom gënul jàng kenn fii ci dëkk bi. Fii jàng ji yëpp doon jàng, ndax école yaa ngi fii, ñëpp a doon jàng. Aywa, lan nga bëgg a wax, lan nga bëgg a def? Parce que li ngay wax ni ñun comprendre nañ ci dara moom. Da ngay teey ba buur bi ñëw, bu ñëwee moom mooy am choisir boppam, ñun tànnuñu. Voilà, bu ñëwee mooy tànn. Mu ngi noonu. Penda nag moom yàkkamti, moom daal ma ngay defar kii nga xam ne mooy doomam. Mais mbir mi nekkul foofu. Jël doomi jàmbur nag tëj ko ca néeg ya, ndax génne na ko ci néeg yu yaatu ya, yóbbu ko ca pantre ba tëj ko fa. Ndax lan? Ndax xale bi li mu rafet, xale bi lu mu def rafet. Mu jàpp ne maanaam tey bu buur bi ñëwee, waaw, gis nga ko. Moo tax Lalla xam na loolu, mi naan yow Penda xamu foo jëm seeg sa yére yu bari, waaye na nga xam ne sa tànk boobu noonu mu fekk ci bi ci des, parce que yow doo dox jàmm, doo ko wax. Waaw, xam naa ne Kumba, xam naa ne mi ngi ci métti du métti, ndax yow ku nekk ak yow dana sonn, ku nekk ak yow dina sonn. Am na ñoo xam ne noonu la, am na ñoo xam ne kër gu nekk nit ñi dañuy sonn maar. Voilà, nga gis ni voilà ñu ngi discuter fii, mu ne ko ana Kumba, dégg naa Kumba da nga ko torturer, dégg naa da nga koy xas di ko dóor lu nekk. Loolu nan nga ko mëne? Yow Kumba mënoo koo yemale sa doom ja Kinne, waaye yow nga jël Kinne teg ca kaw. Voilà, jël sa doom, jël doomi jàmbur tëj ko ci am néeg. Loolu est-ce que dëgg la? Voilà, ci lan buur bi fi war a ñëw rek di xool ku mu war a takk. Fi mu toll ñaar ñooñu ñëw fi ne buur mën naa ñëw du leen takk. Yow yaay xam li buur bi di décider. Génnal ci li nga nekk te jéem a baax te soppeeku, te yow meloo woon ni, lan moo tax nga mel nii? Waaw, gis nga moom laa lay wax, dama ni am na ñoo xam ne bu ñu nekkee seen biiri kër dooni gaynde, bu ñu génnee rek gis ku ñu ragal. Bu ñuy génn rek di gis ku ñu ragal, ndax dañuy gis maire bu leen gën a jobbal. Ndax xam nga tey jii maire bii nga xam ne mooy Lalla, moom moo yor place bi ci marché bi, xam nañ ko ci marché bi, moo yor natt yi. Voilà, gis nga ko sañseem bu rëy beeg sonam bi, macha Allah, ak oram bi, moom yii nit ñi taltalu ko, moom day liggéey. Voilà, ajuwul ci ay buur ak ya ca aju. Moo tax nit ñaa ngi telli telli, parce que ñoom jàpp nañ ne xaalis moom lu yomb la rek. Voilà, buur bu ñëwee rek bu takki seen doom rek, waaw, dañ leen a war a jox xaalis ñu tekki. Loolu la leen a xamal. Da ngeen a war a dem liggéey, di jaayante, di ñafe comme ñun nu ñuy def. Voilà, maa ngi nii, natt yi nekk ci tund wi yëpp mun maa ko yor, musuma am benn problème ak i natt. Xam ngeen, wóolu ngeen ma, man liggéey rek moo may li yëpp. Waaye doomi jàmbur yii ngeen di jël di leen sonal, di leen maltraité ci loo xam ne nii xamu leen ba xam dina sotti wala du sotti. Tey leen ci te daal ci xam nga ma nag, man daat koy joxoñ na ko nag, xam nga ma. Voilà, moo tax gis nga ko, Penda tekk la def. Penda nag moo sol wert li. Voilà, Lalla moo sol li, mooy commerçant bi, mooy jiita natt yi. Maire yooyu nga xam dañuy jiita natt am fulla ak fayda, am kenn du leen yàpp. Waaye nag gis nga ko, Penda ma ngi koy joxoñ naan ko gis nga man li ngay wax nii waxuma ko, damaa ñëw fii pour diisoo ak yow, waxtaan ak yow. Xam naa ne bopp nga te boromum xel nga te jàmbaar nga, te ñun xam nañ la bu baax a baax a baax, doxoo ci ay caaxaan. Mais nga war maa dimbali, ma ne nga war maa dimbali, dimbali woo ma, ñëw fii di ma xas ak di wax na voilà yow lu la xamal ne maanaam Kumba dama koo tëj ci am nekk. Lan moo la ko xamal? Nit ñi teewuñ seen làmmañ. Ah, moom mooy yor mbootaay yi, yor natt yi, te natt yi moom yaa ma gën a xam, bari na ñoo xam, ngeen baal ma, buñ fa nekkee moom ci jàmbur yi la ñuy ne. Am na ñoo xam ci jàmbur yi la ñuy ne, du natt yëpp nag, ngeen baal ma yéen ñi nga xam yéen a ngi ci natt yi. Voilà, mu ne ko déggal li ma la wax laa wax, tijjil doomi jàmbur ja te ngeen dem liggéey, te ngeen bàyyi seen caaxaan yii. Voilà, bëgg ngeen dërëm loolu te nangu leen liggéey. Waaw, tijjil doomi jàmbur ja, dégg naa yaa ngi koy torturer di ko sonal, wala di coow, dégg naa sax danga ko watu nel. Ana jigéen ak watu nel te dara dolu ko. Est-ce que yow mi li nga nekkee yaa ko tey? Génnal ci lii nga ne, yow mi Penda, sama xarit nga. Wax dëgg Yàlla, la ma la xamee woon démb ak li ma xamante ñu gis nag coow li nag commencé takkar naase. Xale yu jigéen yi, njaga mbaar yi génn di xool jaaxle, ñàpp seeni gémmañ. Xam nga ñoom kaare la ñuy wër, jigéen ñi, ngeen baal ma de, am na jigéen ñoo xam kaare la ñuy wër ci internet bi fu nekk. Moo tax gis nga ko, ñiy wax ci kaa moom dañ leen di voilà semaka commentaire rek, voilà Partager seen vidéo rek te yooyu dara nekku ca. Nga gis ni maanaam xale yu jigéen yi gis nañ ñoo ngay mel ni kuy xuloo, ñu génn di leen seetaan. Waaw, bay xulli, voilà, mu nga noonu. Ba tey Lalla mi ngi koy wax ni ko génnal ci lii nga ne, man dama bëgg nga nekk nit. Lii ngay def nii baaxul. Jël doomi jàmbur tëj ko ci ab pantre, doo ko jox mu naan, doo ko jox mu lekk, loolu jaaduwul. Voilà, jël sa doom teg ko ca kaw. Na nga def sa doom joojee def ko doomi jàmbur jee, ndax kat moom yaayam kat jiwu lay de, te yaayam de moo ne bu la xajalul woon doo dugg ci kër googu. Voilà, yaayam da laa xajal ci kër ga, doon ko baax. Fu mu musaane ñëw nag ci natt bi yow la fay nekk, ndax daan ko baax nga. Voilà, te yéen a bokk benn sëriñ, yéen a bokk jenn jëkkër. Wax dëgg Yàlla, kon doomam ji bu la ko fi bàyyilee war nga ko mën a toppatoo ba bu ëllëgee boo ko fekkee doo rus. Waaye topp ci doomi jàmbur ji di torturer ngir lan? Ngir ab buur bi fi war a ñëw dong. Loolu li leen ko yóbbi mooy ñàkk liggéey. Du ngeen nanguwute leen, nanguwu leen a liggéey, nanguwu leen a def dara. Góor day liggéey, jigéen day liggéey. Mu mer nag daal di jëlaat ay yéreem daal di dem waaxu. Voilà, parce que mer na ndax li ko Lalla wax. Xam nga am na jigéen ñoo xam ne ni moom fu leen dëgg fekk rek bàyyi leen fa, parce que ñoom noo mën a mel, loo mën a am dinañ la wax dëgg. Am na jigéen ñoo xam noonu lañ mel, surtout nag ñi nga xam ne dañuy jiite ay natt. Gis nga képp koo xam day jiite ay natt, natt nu mbootaay yii nii, moytu ko te xam ne ku am fulla la, ku am fayda la, ba pare tamit ku am dignité la, ku am ngor la. Waaye du ñëpp nag, ndax am na ñoo xam ne moom yaa ma gën a xam. Bu jiitee natt jàmbur yi rek këpp ko dem seen yoon. Li waa ji doon wax naan natt moom du am natt, am nattu la. Nattu du am natt, am nattu la. Voilà, ndax am na ñoo xam dañoo dëgër fit, dañuy jiite nattu jàmbur xaalis ba bari ñu sëlmoo ko. Ngeen baal ma. Voilà, mu ngi noonu. Ba tey gis nañ ne voilà ndaw si mer na, ma ngay dem, ñoom ñëpp ñu daru. Voilà, di xool kaa bi naan ay waay fii kaa am na fi waay, ñaari maire yi waay. Maire bee mooy maire Lalla, maire Lalla nga xam ni mu amee respect. Waaw, léegi nag ñu doxal ba ci yàgg, benn waay daati jox ci marché bi, gàtt lool, bari doole nag. Waaw, bi mu ñëwee nag mu gis maire Lalla, ku nekk xam ne maire Lalla mooy baram marché bi, leen naan mooy maire délégué, mooy maire délégué, mooy délégué marché bi. Voilà, délégué marché bi mooy maire Lalla. Voilà, waa ji nag jox ci marché bi, gis marché bi, voilà, moom comme place la fi bëgg. Waaw, bi mu ñëwee nag mu doxantu ci marché bi, laajte voilà kan mooy délégué marché bi ya ci aju. Waaw, gis nga ko mu nekk ci marché bi, waaw, ngir gëstu am ay information pour mën a xam parce que lan moo ko tax a jóg. Gis nañ ko daal mu nekk ku gàtt, ku bari doole lool. Waaw kay, nit ñi di ko xool, di ko seetaan, voilà, di naan ah mais kii moom mooy kan? Léegi nag moom mooy kan? Jekki-jekki daal ñëw ci marché bi, lu mu bëgg ak kan la soxla. Maire Lalla nag mooy délégué marché bi, moo jiite natt mbootaay yi. Voilà, moom moo yor xalaat yu rafet yi, macha Allah daal. Mi ngi noonu ak place am yu yàññi, ndax ay place la am fii, yor ay jigéenam yoo xam dañuy otesu di jaay t-shirt yu rafet. Képp koo xam da ngay xew rek ci moom ngay dem mu jaay la. Voilà, maire délégué nekk noonu marché muy Lalla, nekk koo xam ne jàmbaar la, jigéen gu man góor am na, jigéen ñi man góor bari na fi lool, nga xam ne du ñu xaar benn yoon. Voilà, dañuy dóoru waar saa su nekk. Waaw, mu ñëw wax ak moom ni ko yow de lañ ma yebal, yaay maire délégué marché bi. Mu ne ko mën a yow foo jóge? Mu ne ko bisimilah jàmm, foo jege? Mu ne ko man daal maa ñëw ci marché bi pour fas yéene wut fu ma nekk ci marché bi. Waaw, bu fekkee mën naa fee am foo xam mën naa faa teg table wala lu mën a doon rek, voilà, maa ngi koy sàkku daal ci yow. Comme yow nekk nga ci marché bi te yàgg nga fi te nit ñi xam nañ la fi, voilà, bëggoon nañ daal nga wutal ñu place fii wala nga jox ñu foo ñu jox rek baax na. Mu ne ko ah ak yow mii ni nga mel nii, ah xam naa yow de neexoo ñeme moom, yow gàtt nga ba pare bari nga doole. Voilà, ah marché bi daal a ngi nii moom, en tout cas daal marché bi moom yàgg nañ fi, waaye xam naa ne daal marché bi moom dañuy luyee. Mu ne ko moom kay loo ma luyee rek bëgg naa, moom loo ma luyee rek bëgg naa, loo ma laaj tamit dinaa la ko jox. Ñu reetaan, ñu reetaan ko, ñu ko ah yow xam nga marché bi sa waay place yi dafa xaw a cher de, est-ce que yow mi yor nga fii? Boo yorul da ngay daanu de. Bari na say morom yi fi jaar yoo xam ne dañoo mujj maanaam bàyyi commerce, ndax commerce dafa am ñoo xam ne jigu leen. Xam nga nag loolu day am, boo door a ñëw ci marché da ngay gis ñenn ñi dañ lay naa saboté na yii sa waay marché bi moom dara dox fi fii. Fekk baax na de, waaye xam nga rek yaa ma gën a xam Sénégalais yi am na ñoo xam ne moom voilà dañuy def loolu noonu. Ah moom marché bi de booy dara doxu fi, yii marché bi de sa waay da ngay daanu, gisoo magasin bi xanaa tëj na, ii non fii sa waay gars yi dañ lay leb, bu yàggee rek mooy doon da ngay daanu, te boo xamul lebee kenn du jënd ci yow. Voilà, mu ngi discuter ak maire bi. Moom maire Lalla, nga xam ne maire Lalla nee na ko daal fii daal wax dëgg Yàlla ñun ñëpp ñoo fi bokk yem, waaye xam naa ne daal ah neexoo ñeme de, Waaye daal dana jëlal poq bële, boo demee foofu noonu nga defar ko, jëm faa nekk, bu weer dee ngay fay. Mu ne ko waaw, moom daal foo ma jox rek bu soobee Yàlla dinaa fa fas yéenee ne, te bu weer dee incha Allah rabbi dinaa la jox. Waaw, bu soobee Yàlla. Nga xam ni waa ji marché bi ñépp la yéemu, ndax waa ji gàtt na, bari na doole. Voilà, waa ji gàtt na, bari na doole. Moo tax marché bi ñépp ku ko gis rek sa maanaam da ngay ree, képp ku ko gis da ngay ree, parce que waa ji gàtt na ba pare ñuul na ba pare bari na doole. Moo tax képp ku ko gis da ngay ree. Voilà, ree da lay jàpp, ñii di ko saboté, voilà, ñii di xaqataay, te loolu dafa metti, loolu neexul. Waaw, nga gis ko ndeysaan fi ñu ko jox mu commencé installé wu, raxas na ko, voilà, teg ay taabalam, defar ay teseeram, voilà, commencé installé wu foofu noonu, voilà, fas yéene dóor waar foofu, ndax moom commerçant la, ñëw na daal, voilà, ubbi na place am foofu, jox nañ ko place foofu. Léegi mu fas yéene ànd ak mère Lalla nekk ci marché bi. Aywa, lan la wànneen di mujjeek ay gëtam. Gis ngeen ko noonu mu chargé place ba mu fees. Waaw, chargé na loo xam ne nag nit ñi bëgg nañ ko lool, ay wàllu lekk ak ya ci aju, ay fruits ak ay sobleegi, ay pomme de terre ak ay mango, orange yooyu noonu. Voilà, njaañeen yeeg mbengeen yi dañ ko bëgg, ay ananas, voilà, ceeb ak diwlin ak yooyu yëpp nga xam ne nit ñi moom dañ ko bëgg. Moom la fa chargé place bu fees dell. Kan gii am na lu mu doon. Voilà, parce que ñëw na daal jël fa place, te waxoon na ndaw si ni ko loo ma laaj ci location dinaa la ko jox. Léegi nag ñu baree bari déclaré ni lu gàtt lii tungu ni gii gàtt nekk ci marché bii, nekk fi bees, bu fi kenn jënde, moom ñaaw na trop, nit ñi di ko ree, kenn du jënde ci moom nag, nit ñi di ko ree, nit ñi di saboté, nit ñi wala de ko xàqataay. Mooy li ma la wax rek, ab marché boo fiy door a ñëw, voilà, da ngaa war a muus. Voilà, boo ñëw rek daati ni voilà dóor fa àddunay marchandise, dañ lay commencé di saloo yi kenn xamul naan kii barki démboo njaay li fi ñëw sa waay marché magasin bi fees dell nii, Yàlla bu nit ñi di ñëw di jënd nag. Waaye nag du ñëpp, nu ñoo xam nag dan war sa yemul. Voilà, ñu ngi koy ree, voilà, ñu ngi koy ree, di ko saboté comme ni ngeen xam rek. Te ñii ci marché bi lañ ne ñoom ay taabal lañ yor, waaye moom li mu yor magasin bu mag, moom yor na magasin bu mag, yéen ngeen yor ay taabal di ko ree. Voilà, xam nga lii mooy ñàkk a xam sa bopp. Voilà, yor sa taabal war a fexe mu doon magasin, nga fekk ko yoru magasin nga di ko ree, loolu kenn mësu ko gis. Ndax lan? Li mu gàtt, li mu tuuti. Voilà, ñu di ko ree, di xaqataay, di ko saboté, voilà, di yéemu ci moom. Ndax voilà, ah ñun de kii mosuñu koo gis, kii ñëw ci suñu marché bi, Yàlla bu mu um suñu marché bi. Voilà, ah place am bi nag de moom joué na moom, place bi ne moom fees na moom, waaye kii moom fan la war a jëlee xaalis? Ak coow li ak jëw bi xam nga day am. Voilà, waa ji moom toog ci place am ni tekk rek di xaar, waaye gisul kenn. Nit ñi day ñëw di ko romb. Xam nga am na ñoo xam daan moytu leen diw de, kee li muy jaay mooy loolu, te li muy jaay baax na, dañuy saboote ak di ko yàqal. Léegi nag moom mun concentré wu rek toog fi mu toog, nekk koo xam ne ni wax dëgg Yàlla jàpp na njaamuram daal, commerçant la, mais nit ñi bàyyi woon ko. Dafa am ñoo xam ne nii dañ la bàyyi, dañuy bëgg a nekk ci say mbir, di lox mboot sa ay mbir, voilà, bàyyi seeni mbir fële, voilà, nekk ci mbiri jàmbur. Loolu xam ngeen ko. Waa ji nag continuer nekk ci marché bi, place bi joué lool, macha Allah, muy wàcce ay bagages, voilà, di jaay lu ñëpp bëgg. Naa ne ñu ngi wax naan voilà bu kenn jënd ci moom, waaye ceeb baak diwlin gee mënuñoo ñàkk bañ jënd ci moom. Am na ñoo xam moom faaw ñu rëcc ci dem jënd ci moom, mënuñoo saboot parce que li muy jaay la ñëpp bëgg. Booy jaay li ñëpp bëgg, aywa, da ngay jaral, waaye booy jaay lu kenn bëggul loo jaral. Mi ngi noonu, gis ngeen ko, mi ngi noonu. Ki nga xam ni moo di ndeysaan Kumba, te nga xam ne moom la fi yaayam bàyyi ko, mu nekk feek tantam, tantam sonal ko lool ndax rafetaayam ak taaraayam. Voilà, dégg nañ ni benn buur day ñëw ci dëkk bi te daa bëgg jabar. Léegi nag moom ñu di ko bëgg buntu xataal, di ko saboote ngir buur bi bañ koo gis. Loolu yëpp nekk loo xam ne vraiment, waaye gis nga ko, bu ko yaay ji yónnee ci marché bi, moom ci waa ji nga xam ne moom la ñëpp di daw ci marché bi, moom lay jëndanteel, moom la bëgg sax, du ko bëgg lool, am cofeel ci moom. Bu ñëwee li muy war a jënd lépp place am la koy jënde, di waxtaan ak moom, wala di reetaan, yooyu yëpp. Moom mii nga xam ne moom lañ wat, gis nga ni mu rafete, biñ ko watee la gën a rafet. Nga xam ne kon Yàlla taar bi moom defu ko ci ay karaw ak ay gerefaas ak ay lett ak kenn xamul, taar bi newul foofu. Taar baa ngi ci jëmmi doomu aadama nga xam ne Yàlla ko bindaale. Moo tax doomu aadama daal bu nungoo li Yàlla dogal day noppalu, waaye bu nunguwul li Yàlla dogal day sonn. Loolu nag moo dal yaay Penda ak doomam jeere Kinne. Kinne sax amul problème, waaye seen yaay moo nekk façon nit koo xam moo tax nit dafa lëndëm, nit lu doy waar la, neexul a xam. Waaw kay, mi ngi noonu. Moom bu ñëwee ci marché bi rek ci clientam bee lay jënd, clientam bee nga xam ne moom la ñëpp di daw. Gis nga Yàlla li muy def de, kii nga xam ne ni dañ ko sonal di ko torturer, Voilà, amul yaay ci kër gi, mu metti lool, baayam newu fi, mu nekk fa ak tantam, tantam sonal ko. Voilà, tantam moyu ko jàmm, moyu ko salaam. Ok, mu ngi noonu, bu waree dem marché, ki nga xam ne moom la ñëpp di daw, moom foofu lay dem jënde. Voilà, waxtaan ak moom, sottanteeg moom ay xalaat, dolliwaat ko, mu dolliwaat ko, mu nekk loo xam ne nii cofeel la, ah, wax dëgg Yàlla mbëggeel la, te lu am solo la. Voilà, loolu day am. Da ngay gis maanaam bu leen àdduna bi yëpp doon daw, dana am kenn koo xam ne ni moom dina la bëgg. Bu la àdduna bi yëpp bañoon, da ngay gis kenn koo xam ne nii dina la bëgg. Waaye bu la àdduna bi yëpp bëggul, da ngay gis kenn koo xam ne dina la bañ. Àdduna noonu lay doxee. Waaw, moo tax àdduna koo xam da ngay noppalu. Nga gis ni voilà, Kumbaa ngi noonu, voilà, sañseem, voilà, takk ay veeram ak nelam bi nga xam ne tànt ji wat na ko ngir rek buur bu ko gisee mu bañ koo napp, waaye xam nga kii bu ko buur bu gisee dina ko napp. Bu fekkee nel bi donc nel bi moo amul problème. Moo tax daal nit ñi chaque jour dañuy def loo xam ne nii duñu xam sax li ñuy def lan la. Waaw kay, nga gis na ko ndeysaan, heure bu ñëwee rek moom fii lay jënde dugg li muy dugg, ndugg li nag day fees del, ndax kii da ci am yéene ki koy jaay tungini gi, wala gàtt lool, nekk ci place am bu fees dell, waaye dafa am yéene ci moom, ndax mooy clientam bi nga xam ne moom la gën a fonk, moom rek lay jaay prix yu baax. Voilà, da koy duyal peñe ba mu fees dell, wala siwo bi, wala paanam gi, voilà, duyal ko mu ndugg ba mu fees dell. Waaw kay, ndax dafay am, ndax xam nga bu la ñëpp bàyyee, ñëpp di la romb, nga gis ku mel nii nga xam mënoon naa def comme ñëpp. Voilà, bu ñëwee ci yow lay jëndanteel, voilà, lu mu bëgg ci yow la koy jënde. Voilà, kooku da nga koy jàpp client, voilà, defal ko ba mu fees dell, bu ëllëgee, voilà, bu ñëwaatee rek wala bu àndaatee ay morom mën leen a indi fii ñu ndugg. Waaye daal gis ngeen ko, moom mi nga xam ne ni mooy Laay, nekk ci marché bi, doon fi gan, voilà, dajee ki nga xam ne mooy Kumba. Kumba nag mooy li ma la wax, ñëpp ko bëgg. Kumba ku ko gis bëgg ko. Voilà, mu nelaw mu bañ a nelaw ci yam. Gis nga bi mu nelaw la, bi nel na, xam nga mu ngi ci nel bi, maanaam fi mu toll nii dañ koo nel, waaye teewul dañ koo bëgg. Laaye ngi nii di tungu nii nekk ci marché bi, ñëpp di ko daw, waaye gis nga ki dàq ci tund wi mooy ñëw di jëndanteeg moom. Léegi aywo, lan moo nar a am fii? Da ngeen di topp rek vidéo bi, voilà, topp li nga xam ne moo di épisode yi, ndax bi mooy épisode 2 bi. Waaw, te ba pare ngeen di partagé, ba pare di sem di commentaire, lu am solo la. Bu ko defee ngeen mën ñoo dolli bu baax a baax, ndax am na yeneen histoire yoo xam ne nii xëy na gars yi dañ koy indi ci commentaire yi. Voilà, dañ koy indi ci commentaire yi, te lii bu dul histoire sax, da ngay gis ne dafay am ci société bi ñu nekk, mooy xale boo xam day nekk ak tantam, sonn lool ci kër gi, di daj lu nekk. Waaw, nga gis ne laaya gi noonu, bu ñëwee dana toog ak moom, waxtaan ak moom, sottante ak moom xalaat. Te jigéen nag ak góor moom, lii moom bu commencé am rek léegi mbëggeel daal di am moom. Voilà, jigéen ak góor moom bu ñu xaritoo nii, ñuy dem bay toog di naanandoo café, di kiyante, di waxtaan, ah, léegi mbëggeel dugg de. Te bu mbëggeel xasee dugg rek jeex na, takkante daati am. Bu takkante daati amee nag, voilà. Kon mi ngi noonu, nga gis ko, macha Allah, day ñëw di ndugg. Bu ñëwee, bu nduggee nag, da koy defal ceeb, voilà, jox ko lu mu bëgg. Voilà, mu dugg ndugg lu am si nga xam ne sax bu demee ci kër ga dana ko: "Ah, sa ndugg li de moom li muy riche am na solo, tante ji." Xasse yi nag li muy mën a xasse xasse lépp, moom togg gi moom bokk ci. Voilà, ndax moom bu demee marché, bu ñëwee day togg ba mu baax, moom mii nga xam ne moo di Kumba. Waaw, moom kay wax dëgg Yàlla. Te li tax nag mu bàyyi Kumba muy ñëw ci marché bi mooy femme boobu nga xam ne mooy femme Lalla, mooy commerçant boobu noonu jiite mbootaay yi, moo ne ko: "Bàyyil doomi jàmbur ji ngay tëj." Voilà, mi ngi noonu nag, ñëwoon ci benn salon di wutal doom ji ñaw, génn rek yam ci Kumba, muy nuyonte ki nga xam ne moo di tungi ni gi nga xam ne ni déclaré nañ ko ci dëkk bi yëpp ne bu kenn jënd ci moom. Ah, loolu de metti na nag. Muy jaay lu ñëpp bëgg, ngeen bu kenn jënd ci moom. Ah, loolu dina metti. Damay ragal ngeen jaar ci suuf te jënd. Waaw, gis nga ko, mu ne ko: "Yow lan ngay def fii ci tungani gi nga xam ne marchandise yow kon li ñuy toggal ñëpp, yow kon fii nga koy nduggee. Maa ngi bàyyi, maa ngi xaar ba ëllëg ba ma fekkatale fii nga naan danga fiy nduggee. Mais est-ce que yow ça va? Yow Kumba, lan moo la yow Kumba, li ma lay wan, yow ñàkk nga jom de." Voilà, Kumba ni tekk rek di ko déglu, comme moom fu mu ko fekk rek toroxal ko. Wax dëgg Yàlla, maa détaillé, moo tax du doomu aadama yëpp la ñuy toroxal. Am na jigéen ñoo xam ne nii fu ñu fekk ay nit rek toroxal leen, waaye loo ci gis bu yàggee rek ñoom seen jëm boobu, ñoom ñi daan toroxale ñooy mujj torox, parce que dafa am ñoo xam ne kenn du leen toroxal. Waaw kay, mi ngi noonu. Kon mi ngi noonu, yaay Penda ngi noonu ak Kumba, ñoom ñaar. Wax dëgg Yàlla, nga gis ni chaque jour, saa su nekk rek, léegi nga xam ne nii mooy histoire bi ñu leen indil, muy yaay Penda ak Kumba ak Kinne ak buur bi. Ginnaaw bi nga xamee ne Kumba bàyyi na ko muy génn léegi, ba ko laalee ne bàyyil doomi jàmbur ji, Bàyyi na ko mi ngi ñëw marché, di ko yebal marché muy ñëw, ndax bëggul doom ji di ñëw marché muy poussière, di ñaaw, di ñuul. Bëgg na daal kii xeesaay beeg yooyu noonu xëy na, mais bu dee naturel ci moom, Yàlla bindee ko lum ci man. Léegi nag loolu moo tax mu du ko bàyyi muy ñëw ci marché bi, mooy togg ca waañ, mooy def lépp, du ko may dara. Waaw, gis nga ko, mu ne ko nag na nga bàyyi kii. Léegi nag mu ne ko amul problème, gis naa ne kii lu mu bokk ak yow? Mu ne ko sama tante la. Mu ne ko juru la xanaa? Mu ne ko man kay ni mu ñuy doxaleeg man xam naa jur moom. Mu ne ko ana sa yaay? Mu ne ko sama yaay dafa gaañu ci liñ ma wax, ndax man bi ma xàmmee rek moom laa gis, sama yaay gisuma ko. Mu nekk loo xam ne nii lu metti la. Am na jigéen ñoo xam ne nii lu mel nii la ñuy dund. Mu nekk ni wax dëgg Yàlla dafa metti, dafa tar. Mais nag luy metti lu nekk rek wala ab jullit lay dal. Waaw, gis nga ko, mu ne ko waaw aayo, yow lan moo tax kii ñëw di jënd ci man? Nga naan ko kii nga xam ñëpp ko fi bàyyi, kan moo la wax ñëpp ma bàyyi? Man li may jaay bëgg ngeen ko, bu ngeen ko bëggul seen borom bëgg ko, ndax man lu jëm ci wàllum lekk ak naan laay jaay, te am naa ko ba mu doy sëkk, te yéene naa ko. Lan moo tax muy ñëw jënd ci man nga ko dàq? Loolu warul la. Mag da ngay doon mag, xanaa kii juróo ko. Voilà, moom nag mu ñëw, bi mu ko waxee loolu mu xas ko nag ni ko yow xam nga kan moo la jox fii place, mais lor nañu, lor waa dëkk bi. Yow fii du sa place, nga ñëw fii yow ñu xajal la ngay am looy wax rek. Mu daal di jooy ndeysaan. Waaw, mu daal di jooy moom laay, ndax laay nit la koo xam ne gëm na boppam, commerçant la. Voilà, ci marché bi la nekk. Voilà, côté bu nekk ñu ngi koy àtte ñàkkal. Waaw, laay di jooy ndax loolu ko femme bi wax. Ah, mais laay nag gaaw ngaa jooy, góor du gaaw a jooy. Góor nag du gaaw a jooy nag laay. Voilà, li femme bi wax, jigéen nga xam ne moom yaa ma gën a xam, lu ko neex mën na koo wax te amul benn problème. Aywa, da ngay dëgër nag tuuti, yow ni nga entraîné nii ba ceene nii, nga war a doon góor gu dëgër. Aywa, ñu wax la lii rek ngay jooy, wala sa xol moo jeex ci xale bi jigéen bi ni mu ko toroxalee ci sa kanam. Voilà, loolu day am. Na am jooy yoo xam du jooy, voilà, jooy yërmande la. Xëy na xale bi jigéen bi xam na ni ak femme bi ni mu ko gisee, mère bi xam na ni kan xale bi jigéen bi amul jàmm ci këram. Loolu day am. Xam naa ne loolu metti ko, xam naa ne mu jooy, waaye du question ne li mu ko wax, parce que man jàpp naa ne laay góor gu dëgër la. Voilà, gis nga ko ñii moom seetaan rek lañ man. Fu ñu déggee ñaar ñuy discuter sax, ñu ñëw taxaw ba xam dañuy xeex wala dañuy xuloo. Ñoom moom loolu mooy seen problème. Ci marché bi lañ ne, taabal lañ yor, waaye ñoom xoolal seetaana daal, du ñu tal seen njaay mi de. Waaye bu ñu gisee ñaar ñiy discuter daal, ñu ne ña ngay xuloo, ña ngay xeex, taxaw nag di seetaan. Saa ñu dem contrôler seen njaay mi de, waaye dañuy dem di seetaan. Waaw kay, nga gis laay ba tey mi ngi jooy ndeysaan, am yërmande ak ñeewantal ca Kumba, ndax xam na ni Kumba ak meer bii mu gis, xam na ni Kumba amul foofu jàmm. Mu am yërmande ci moom, te gisoo da ko doon dimbali ci lu bari. Bu ñëwee ci moom dafay ndugg, bu nduggee ba pare daf koy may, yaa ma gën a xam, gratuite, may ko loo xam ne voilà bonus lay doon ci wàllu loolu day am. Voilà, loolu yërmande lay doon. En plus tamit da nga gis ay nit yoo xam ne da ngay am cofeel ci ñoom. Voilà, cofeel gi nag mën naa dem ba jur lu nekk. Léegi nag meer ba moom dem na wuti nag benn emballage wala emballé, xum lu mu emballé noonu ba bàyyi. Nee na da koo bëgg a jox xaritu Kumba bii di ko jaay ay ndugg ak ay ceeb ak yooyu noonu. Te moom bu yàggu dong la fi ñëw xas koo xas ba mu ne ràpp. Mu ne nag da koy indil ak lekk, moom la emballé noonu pour jox ko ko. Laay mbete laay daa dof. Voilà, commerçant yi neexu ñoo xonjam de, bala nga leen xonjam da nga xam lépp dëgg la. Voilà, nee na nag ñëw na ci moom ni ko dama lay jox ab enveloppe mu ab dama la emballé loo xam ne macha Allah li ci nekk lekk la, yàpp woo xam dañ koo saaf, bëgg la koo jox. Mu ne ko ah, wax xanaa kii du sama mère bi, yow barki démboo njaay nga fi jóge. Voilà, xas sa doom jooju ba mu ràpp, xas ma ba mu ràpp, loo ma waxul rek da nga koo fàtte. Aywa, tey nga bëgg a ñëw fii nga ne danga may jox lan, loo togg pour jox ma ko. Aywa, léegi boo ma ko joxee pour lan ma lekk ko. Ñuy discuter noonu, fekk laay mi ngi doon waaj a baleem li nga xam ne moo di bitigam bi. Voilà, femme yaay Penda ni ko non, ah, lii daal garaawul, man damaa la gis ni yow ku baax nga, gis naa ne daal bëgg nga Kumba, Kumba dañ koy jàppale, damay gis ne bu indee ndugg mi fee macha Allah ndugg mi day bari, ceeb bi nga koy jox yooyu yëpp ñu kontaan ci yow daal, wax dëgg Yàlla gis nañ daal taxawaay bi mat na sëkk, moo tax ma kontaan ci yow ba jox Kumba sax ne ko toggal ko yàpp pour ñu jox la ko. Voilà, boo ko bëggee sax man ma may la ko. Gis nga de, xam lan moo tax mu def loolu? Jabaram jiyee déggal doomam jiyee la bëgg a kartal, ndax bu fekkee jox na ko kii daa rëyum xel nag. Yaay Penda dafa rëyum xel, ndax xam ne bu ko mayee léegi am na jëkkër, jeex na. Léegi nag day daal di fas yéene nag jël doomam teg ci kanamu buur bi, bu ko defee buur mën na koo gis rek daal di koy takk. Léegi nag moo tax muy profité di ko neexal, wala di ko toggal, di ko indi, di ko nab nab naan ko boo ko bëggee ma may la ko.
Voilà, ndax wax dëgg Yàlla Kumba gis naa ne su bitig lay jënde affaire yooyu noonu. Gis ngeen de, jigéen moo bari pexe. Voilà, bëgg na koo may. Waa léegi sa dooma nga fa, lu tax may woo? Léegi na mënu ko nag, bool baa ngi nii, yàpp waa ngi nii, ubbil ko ko. Mu daal di xulli bët yi nag, daan hii yow mii saw yàpp daa xam du ma ko lekk. Voilà, ci xel mi. Waaw, daan ne xam nga rek daal dana nangu teraange ji, waaye du ko lekk. Xam nga du ko lekk. Yow koo xam ne fii la ñëw, amul lum la waxul, kooku wax lu nekk, xas la, def la lu nekk, mu xëy xëy indi boolab yàppam ne dina la koy jox. Ah waaw, mais yéen ñi nga xam da ngeen di seetaan vidéo yi, comme ci nekkoon yéen da ngeen ko jëla? Déedéet, doo ko jël de. Waaw kay, mu ngi noonu. Kon laay ba tey rek affaire bi moom kaa la ko dikkee quoi. Maire bi nag mi ngi ci place bi di ko saro, di ko ñaan, naan ko ay waay, jëlal bool bi, légal takkal sama doom ji, boo ko takkee moom xéewal gi sax mën naa ubbeeku. Mu reetaan ko, ñu ko man daal maire bi man daal moo xamoo sa waa quoi. Mais yow da ngay xëy xëy gis nit rek mu nekk ci place am rek, nga gis sa doom yooyu génn si man rek, nga ne voilà, aywa man dama ko war a takk. Kan moo la wax dama ko bëgg a takk? Ba nga bëgg ma koo forcer nii, voilà, ah bëgg maa forcer sa doom ji pour ma takk ko. Ak lan moo xew? Ak yow maanaam soppeeku bi ni mu gaawee, lan moo xew? Mënu ko dara xewul, man dama bëgg rek nga takk sama doom ji ndax yéene naa la ko. Mu di ko saraxu nag bay jooy. Lii de moom xam naa ne am na góor ñoo xam ne moom lii la ñuy xaar moom. Ku ñëw ci seen place saraxu leen ni leen ay takk leen sama doom ji. Yii am na góor ñoo xam ne boo leen saraxoo nii ni leen sama doom ji laa bëgg nga takk ko, ñoom voilà, wokkatu bu tasanteeg gestu lay doon. Am na ci góor ñoo xam te doon ñu ngi naan ay waay meer, kaay jox ñu sa doom ji. Voilà, kii ngay saraxu moom bëggut a jël sa doom ji kay, kaay jox ñu ko, ñun bëgg nañ koo jël. Voilà, nga xam ne maanaam mi ngi koy saraxu naan ko voilà, dimbali ma ngir Yàlla, ma jox la Kumba mi nga takk ko, ndax yow mi boo ko takkee dina baax ci man lool, te wax dëgg Yàlla dina ma noppal. Waaw kay, mu ne ko xoolal meer ba ma fontoo, yaa ngi dégg, man sa doom bi man jotuwuma ak moom dara, jënd ak jaay dong lañ jote. Aywa, xanaa yow doom ji nga ma bëgg a forcer nii moom, xanaa danga ko jur? Mu daan siggi nag xool ko nag, voilà, daal koy siggi xool ko, mu xam ne nag am na fu mu laal. Voilà, parce que yow kii nga ma bëgg a toppee, takk ko takk ko bay saraxu ni di ma jooy, te yow barki Démboo Njaay fii nga nekk. Ma ne génnal ci lii nga nekk laa wax. Barki Démboo Njaay fii loo ma fi waxul amut. Yow nga ñëw sama tànk yi, ñëw sama bitig bii di ma sonal ak coow lu bari, takkal sama doom ji, takkal sama doom ji, di ma saraxu bay sukki samay tànk. Mais lii moom ba jàmm la? Ah, ma jàmm la xaw ma du jàmm de, waaye daal mi ngi ci ay pexe mu rëy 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 moom Penda mi. Penda daal doomi jàmbur jii mu bëgg a joxe, ah, ñëw ci tànki waa ji di ko saraxu naan takku ko, takku ko, kaay ma may la ko. Ah, loolu am na góor ñoo xam bëgg nañ lu yomb moom, bu doon ñoom kay moom. Waaye yow ana moom ñu ñëw ak xale bi nu mu xeesee, danaan moom kay moom meer indi rek ma takk ko moom. Man nag yoruma dara de, dañu napp meer bi. Non, meer bi ni mën naa cee def lépp, ndax xam nga la ñuy yaakaar fële, est-ce que loolu mën naa nekk? Mooy buur bee fi war a ñëw. Waaye léegi bu mayee doomi kii te buur bi ñëw takkul doomam nag, loolu dong la ci jublu. Waaye li ci kanam daarawul ay gët. Vidéo bi daal mu ngi ne yéen ñi nga xam ne nag yéen ñuy topp saa su nekk ci sunu histoire yi, voilà, bu leen neexee rek di leen aimé vidéo bi, voilà, di ko partager, di ko sem ba pare tamit di commentaire, parce que lu am solo la, parce que loolu moo ñuy poussé. Ndax xam nga Penda mi ak wax dëgg Yàlla Kumba ak Kiné, ñu nekk ñoo xam ne wax dëgg Yàlla saa su nekk ñoo nekk ci kër gi ak buur bi nga xam daa war a ñëw ci dëkk bi. Léegi nag voilà, histoire buur bi ak Penda mii ak Kumba ak Kiné fan la ñuy mujjee? Borom bitig bii dugg ci biir làng gi di laay moom it aywa bokk ci kan. Waaw, kon sama gars yi, topp leen sunu histoire bi. Bu ko defee rek deuxième épisode bi moo nekk nii, dinañ ñëwaat ak yéen ci troisième épisode bi. Fii lañ koy yemale ba beneen yéen. Kon dee leen like, dee leen like ba pare tamit di partager, di sem ba pare tamit di commentaire, lu ci am solo la wax dëgg Yàlla, ndax lii moom yaakaar naa kenn ku nekk mën nga ci tirer leçon. Jaa ngeen jëf.